أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki téléspectateurs yi seetaan seen télévision Touba Média, dikkaat nañu ak yéen seen émission Min Nuuril Wahyi ci beneen jataay, incha Allah, boo xam ni fas nañ ko seq ak sunu mbokk, suñu imaam Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Tey nag ñëw fas yéene, incha Allah, tibb ci Alquran, dellu ci ay aaya yu am solo yoo xam ni mën nañoo wax ni mooy li njëkk a wàcc ci Alquran. Aaya yi nga xamante ni ay yu symbolique la, yu làmboo njàng mu baree bari ak njàngale bu bari. Sunu Borom tabaraka wa taala la soob mu yónni al amin, aminul waxyi, muy Jibril alayhi salaam, mu fekk itam al amin, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barab bu siiw itam boo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, wàcce ci moom leer gi nga xamante ni falal Alquran tàmbale di wàcc ba fa soob sunu Borom ci aaya ya mujj wàcc. Ci ñenn ñi wax sax ni xaj na yawma al yawma akmaltu lakum diinakum la ak ñeneen ak yeneen. Waaye li ci am solo daal mooy dal gi ñu bëgg a dal tey ci ay yi nga xam ne dëppoo nañ ci ni moo njëkk a wàcc ci Alquran, ca wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàcc nag, xam ngi ni boroom xam-xam yi dañuy wax ni ñaar la, nuzul la ak tanzil. Waaye li wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bi Yàlla mu ko soobee mu wàcc asamaan, wàcc Alquran ba fi ko soob ci asamaan, mu jóge ca nag Alquran di wàcc par circonstance, di wàcc ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xew-xew yi di xew. Kon loolu itam day junj ni sunu Borom moo xamoon lépp sax xaj na laata muy wàcc Alquran, programme woon na lépp. Waaye xew-xew yi di xew, ñuy indi nag nit ñi, di leen indil ay aaya yoo xam ne mën nañu wax ni mooy seen dustuur, mooy seen législation, mooy seen constitution, moo leen di leeral yoon wi ñuy jaar. Loolu tax sax sunu émission ñu tudde ko Min Nuuril Wahyi. Alquran mu ne su ko peeg, mën nañoo wax ni mufassirun yi fi jaar yépp firi nañ la ñu xam ci Alquran fa seen xam-xam tolloon ak seen jamono toll. Waaye jamono ju ñëw ñu gis ni lu avancement gën di am ci wàllu technologie, ci wàllu médecine, ci wàllu xam-xam yépp rek, ñuy gën a mën a firi Alxuraan, muy gën di dëppoo ak jamono yi. Xaj na loolu sax mooy li tax Alxuraan nekk téere boo xam day am li ñu tudd ak istimrariya, mooy fu mu toll rek day mën a dëppoo ak jamono ji, ca dara du ko wutale ak xam-xam, dara du ko contredire wala muy koy indil ay contrainte wala ay difficulté par rapport ak li ñuy tuddee ay découverte. Kon looloo tax ñu bëgg dellu tey ci Iqra, dellu ci aaya yu am solo sunu Borom wax Jibril sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: iqra, iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaalam. Oustaz Sëñ Mbàkke, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunuy téléspectateur yi ñu bëgg a dajal tey ci émission Min Nuuril Wahyi, ñu dikkaat ci ay yi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Yankuba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu tabbi, di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala tawfiixal ñu ci ba lim ñu ci sant lépp ñu mën koo taxawe ci rafetal, ñaan koy lim ci digg lépp mu defal ñu ko.
Jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, iqra la Alquran dooree. Baat wax naa ko léegi ci introduction bi, baat bu symbolique, maanaam boo xam ne dafa làmboo lu baree baree bari, loo xam ne itam jàpp naa ne war naa nekk yitte yi képp kuy chercheur, kuy gëstukat, yitte yi képp ku bëgg xam-xam yépp, yitte yi képp kuy nab nabi. Lan moo waral baatu iqra? Ban importance la am ak lan lañ ci mën a jëlee?
Jërëjëf sëriñ Yankuba, noonu nga waxee, Alquran géej la goo xam ne amul tefes. Mool bu ne rek na say jumtuwaay toll ak sa man-man, loolu nga ciy jariñu. Waaye loo ci am lu mu tuuti lu mu tuuti tuuti njariñ la loo xam ne ab dayoom amut fu mu yem. Tàmbali sunu Boroom yabal ndaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ne ko yonent nga, tànn naa la nga nekk sama ndaw. Waaye bi mu njëkkee jokkoo ak moom, jokkoo gu rasmi, iqra la tàmbalee. Daan na gént ay gént yoo xam ne Noonu mu ñëw ci xadis, lu mu gént rek bu xëyee nam ko gisee la. Loolu ay irhasaat la woon. Waaye ba wax yi tàmbali nag, iqra moo ci njëkk a wàcc. Loolu mooy li waroom xam-xam yi dëppoo. Li ci jiitu ci li ñu ci war a bàyyi xel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab ummi la woon. Mooy koo xam ne ferut ijji, mënta bind, boo bindee jox ko mënu ko jàng.
Illettré.
Ci xeet woo xam ne it amuluñ woon solo jàng. Sàmm ak wutum alal ak ci yeneen façon moo doon seen yitte. Ndawul Yàlla liy ñëw ñu jox ko ndigalul jàngil. Loolu liñ ci war a njëkk a dégg mooy alquran wala boog xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lislaam diine jàng la, diine xam-xam la. Ndax liy maye xam-xam wala boog jumtuwaay bi jiitu ci maye xam-xam mooy ndigal li njëkk a wàcc, mooy jàng, mooy tax am xam-xam. Borom ne ko jàngil. Loolu ab lu ñu war a taxaw la. Ku dib jullit ku ne rek war ngaa am yëg-yëg boobu ne sama yonent kat keroog ba muy bis ba mu njëkkee jot ndigal ci boromam subhaanahu wa taala, ndigal la mooy demal jàngi. Kon yow ndaw li foo toll war ngaa yëg ne demal jàngi.
Kon diine muy lislaam la mu njëkk a digle. Du julli leen, du woor leen, du aj leen, du sax fonk leen waajur. Waaye mooy demal jàngi.
Demal jàngi mooy ndigal li jiitu ci ndigal yi. Te nag suñu borom li ñuy tuddee sutfa, hasard amut ci. Lu muy tamit tëral. Mooy lu mu def rek moo ko jublu te am na lu muy tekki. Kon day wane ne jàng bokk na ci wala bokk mooy ëpp solo lu war ab jullit. Ndax mooy tax mu xam. Te xamay tax mu man liñ koy doyee. Te gis nga Sëriñ Yankuba, mat naa jullit ñi di bàyyi xel am solo jàng. Gis nga suñu borom làmbatu la gën a bañ. Di ko defal dara di ko làmbatu la gën a bañ. Bañ ko moo tax mu wut ndaw. Mooy yëpp moom ñëpp. Mënoon na jox kenn ku ne ngay jot ay ndigalam ci nam ko soobee. Ndax am na yeneen mbindeef yoo xam ne yebul kenn ci ñoom. Te ñu ngi jot ay ndigalam di ko jëfe. Waaye doomu aadama yi nag moo taamu bañ ñuy làmbatu la ñuy def.
Te it ni mu ko defee ci kenn ki, wala ci li ko soob ci limu yonente yi, noonu la ko mënoon defee ci ñëpp.
Ci ñëpp.
Ni muy wàccee wax yi ñenn ñi, wala muy ilham ñi ci des, wala mu leen di jàngal ci anam yu wuute yi, noonu la ko mënee ci ñëpp. Mën na koo def ci Yanqub, mën na koo def ci imaam, mën na koo def ci keneen ak keneen. Kon nag bu tànnee ay nit ci ñoom, wàcce ko ci ñoom, loolu itam lu
am lu jublu. Ñu xamee ci ne kon bëggul kuy làmbatu. Moo tax mu ne li ma bëgg ñu defal ma ko, jëlee leen ko ci kii wala ci ñii. Ñoom itam buñ ñëw indi seen xalaati bopp, ay ndaw dong lañ. Téere baa ngi nii, deel ci sukkandiku, lim lay digal, lim lay tere mooy li ma santaane. Nga xam ne kon ndaw lim wàcce ak téere bi mu ko jox mooy wane ne bëggul ko làmbatu. Ku bañ a làmbatu na da ngay xam. Kon diine jàng la, lislaam diine jàng la. Te lislaam nag su ma ko waxee Sëriñ Yaxub mooy diine ji Yàlla wàcce woon ci nit ñi. Ci Adama alayhi salaam ñu di ko donnante, di ko wàccante ba mu agsi ci Muhammad alayhi salaam bi nga xam ne ci la jeexee, nekk xaatimu nabiyin ak imaamul mursalin. Diine jooju diine jàng la. Loolu moom la baat bi njëkk a wundu, boo xam ne ku yëngu di dund ci diine ji, boo woyofalee xam-xam wala nga ñàkkal ko solo, umpule nga diine ji ak ay taxawaayam.
Boo dem jullit sax dañ naan umpule nga sa bopp.
Umpule nga sa bopp. Waaw, dëgg la, ndax sa bopp mooy koo xam ne dañ na la demal jàngi. Day mel ne sharaf bi gën a rëy mooy bi Yàlla di wàcc ci yonent bi di wax ak moom, di ko tànn. Kon lam ko jox ndigal la jiitu ci ay ndigalam, ndigal gën ko rëy.
Waaw, léegi ci baat bi ndax am na siyax yu bëree bëri, maanaam mënoon nañ ci làkk wi ay waxin yu bari yu mënoon a waxee jàngal. Taalam am na, alayka bil ilmi am na. Yooyu yëpp façon forme la yoo xam des na ci diggale jàng. Waaye baatub iqra nga xam dafa méngoo ak qiraa, liir wala jàng, jàng ci yër, ci mel noonu. Foofu jàpp naa ne warees na fee taxaw ci kon waaw.
Waaw, maanaa xam nga buntu xam-xam, sàkkul xam-xam ak yëpp it mi ngi tàmbalee rek ci xiraatu, mooy ndey mbir yi. Ndax ku lay jàngalit ci xiraatu lay jaar. Leneen lu ñuy def pour xam-xam am ci xiraatu lay jaar. Kon day mel ne ndey mbir mi mooy xiraa. Kon day mel ne solos tàmbali baat bi iqra foofu la gën a nekk. Mu am nag lu am solo foofu Sëriñ Yankuba, lu ma jàpp man ne jar na bàyyi xel. Mooy borom bi subhaanahu wa taala Iqra ji mu wax yonent bi, jàngal la wax. Jàngil. Ko dee man tënk damay wax jàngil.
Jàngil.
Lan? Jàngil lan?
Lan la ñuy jàng?
Waaw. Waaw. Daa mel ne waxut leerut ci wax ji.
Waaw.
Te masalan xam nañ ne xaraa ci làkku arab fi'l la joo xam ne day am maf'uul bihi. Buñ la waxoon ne la iqra darsaka wala iqra il kitaaba, xamis na ko. Waaye jàngil. Buñ dagg gi ñu dagg li ngay jàng, wala li ñuy tuddee maf'uul bihi ci ilmul balaaxa am na lu muy tekki. Alxasfu dañuy wax ne yufiidu taamim.
Day jëriñ jàngal dong yam ci, dañ cee jublu jàngal lépp.
Jàng day matale.
Waaw.
Dañuy wax ci Alxuraan, wallahu yad'u ila daari salaam. Yàlla day woote jëmi aljanna. Ñan? Yad'u ñan? Ñëpp. Ku bëgg na dem, yoon waa ngi nii. Ku fu bëgg dem fii ngay jaar. Waaye ñëpp lay woo. Woote bi amul xàjj ak seen.
Yaa ayyuhan naas ko tax a jóg.
Aywa. Ñëpp bokk. Kon iqra daa mel ne foofu it loolu lay tekki. Jàngal lépp. Lépp jàngi ko.
Ndax bu ne woon jàngal nangam sax, nangam jooju kon yufidul xasra.
Mu ngoog.
Day mel dañ ko bëgg a limité ci loola.
Waaw.
Waaye bu nee jàngal dong yam ci kon.
Ab risaala rabbaniya xaalida la andi. Message bu jóge ci suñu borom boo xam ne dafay sax. Di guider xeet wi. Di wommat nit ñi. Ci barab yëpp ak jamono yëpp. Woowu xeet, woowu jooju diine mënta ñàkk matale. Moo tax jàng lépp, barab bu ne lu fa mat a jàng, jàng ko. Waaye li am solo na nekk bismi rabbik. Li am solo na nekk bismi rabbik. Li ngay jàng, jàng ko ci turu sa borom.
Turu sa borom naka?
Moo di ne jàngal loo xam ne lépp ci kaw ndigalul Yàlla la. Boo koy jàng it, Yàlla nga cay seet. Na yokk sa gëm Yàlla. Na yokk sa bëgg Yàlla. Na yokk sa dégg ndigalul Yàlla. Bépp xam-xam buy yóbbu nit ki foofu, xam-xamu diine bu baax la.
Maanaam na Yàlla tax, ca na bokk ci li neex Yàlla, li ngay jàng na neex Yàlla, ca bokk ci Yàlla tax, ca di la yóbbu ci li.
Na la yóbbu fi Yàlla bëgg nit ki jëm fa. Mooy ba ngay jàng, yaa ngi teg sa borom mu toog. Di bàyyi xel ay ndigalam ak tereem. Saa booy jàng dars bi, di yëg ne yaa ngi gën a jege sa borom, yaa ngi gën a xam Yàlla, yaa ngi koy gën a bëgg, yaa ngi gën a topp ndigalam, yaa ngi jàng bismi rabbi. Waaye bépp xam-xam nag bu lay wan dëddaleeg sa borom, di la wan ne la Yàlla amut, wala Yàlla jërta topp, boobu taxul ñuy wax. Kon jàngatoo bismi rabbi.
Waaw, loolu lu am solo la, ndax léeg-léeg bu ñu nee jàng luy tax nga xam sa borom, luy tax nga jege sa borom, nit ñi dañuy jàpp ni mooy jàng Alxuraan, jàng fiq, jàng xadiis, jàng yu mel noonu ak seeni jumtuwaay yam àndal, jàng tafsir, jàng leneen ak leneen, wala nga jàng sax naxwu ngir bëgg a dégg Alxuraan. Ñu dañ koy jàppe xam-xamu diine. Am ñoo xam ne fu noonu lañ koy xaajale. Bu ne yeneen xam-xam yu mel ni ay géographie ak yu mel ni wàllu biologie ak wàllu yu mel noonu, ñu am ñoo xam ne dañu jàpp ne du xam-xamu lislaam kon.
Ndax ki ko jàng te Yàlla tax te jàngu ko bismi rabbihi moo tax ñuy wax. Waaye ay nit, Sëriñ Yaquba, xam nga, gëstukat nga, xam nga ne bari na ñoo dugg ci diine, dem ba gëm Yàlla ci xam-xam yooyu la. Nit yëngu na ci médecine, di faj, di xool, di xool bu yàgg mu dajeeg loo xam ne moo ko dëgëral ne ko Yàlla am na.
Innamaa yaxsha Allaha min ibadihi
al ulama. Nit gëstu na ci géographie ba dem ba gisal boppam ne Yàlla am na.
Ndax bi ñu gisee rek ni suuf si day daw yàggut.
Waaw.
Te Alxuraan tudd na ko bu yàgg-yàgg.
Junni at yu tegal.
Shamsu tajri li mustaqarrin lahaa, zaalika taqdiirul aziizil aliim.
Ci xeeti xam-xam yëpp.
Wal qamara qaddarnaahu manaazila ak yooyu ak yooyu.
Mu ngoog, xeeti xam-xam yëpp. Bu nit ki tegee Yàlla ci kanamam, bu koy jàng, sóoraale ci Yàlla, di ci ànd, di dox di jëm ci Yàlla, xam-xam bu baax lay doon ci moom. Moo xam ab làkk la, moo xam xam-xamu pexe la, ilmul xeel, ay technologie yëpp dugg na ci. Ay nit a ngi ciy jaaree ba xëy dooni jullit. Ndax dem nañ ba sës foo xam ne xam nañ ne lii du hasard, du sut fa, waaye am na ko koy amal, ku ko programmé, koo xam ne mooy suñu borom.
Dafa feeñ léegi ci jamono ak li mu indi ak xam-xam yu bees yoo xamante ni daanaka day wax nañ ni day yóbbu nit ci alkunde. Yóbbu nit ci alkunde mooy di fexe daal sax, maanaam di créer doomu aadama ci beneen anam bu bokkut ak bu naturel. Ñuy gën di gëstu xam-xam yooyu, di ci xóot, di jël ay cellules ci yaramu doomu nit ki, bëgg koo développé ba mu nekk ak nit. Wala ak yu mel noonu rek, nga xam ne loolu doy na ci misaal, ndax suñu waxtu mayut ñu ñu tudd loolu lépp. Waaye yooyu xam-xam moom jàpp naa ni alkunde la gën a jëmee nit ki.
Ak xam-xam yi nga xam ne sax day defar ay bombe nucléaire yoo xam ni day rey ay rey ak a faagaagal, di rey ay doomu aadama ak yàq ci géej gi ak yàq ci jëri ji lu bare bari yàq loolu kon bokkul ci
Xam nga sëñ Yankhoba foofu ba tey ki jàng bismi rabbi, iqra bismi rabbika alladi xalaq la wax. Xalaq mooy ki créé, ki bind. Fi nu yi ñuy wax nii, ñiy wax ñëpp ak technologie lu mu avancé avancé, créé wuñ dara. Dañuy tarkib.
Waaw.
Yaa ngi wax ne day jël.
matière première yi moom Yàlla ko, waaw. Dañuy composé rek ñoom.
Waaw, dañuy jël ci nit dara pour ji door a jéem mën defar dara.
Waaw waaw.
Ki man kay day sos yi fi boppam.
Waaw, fu dara nekkut.
Waaw.
Nga créé fa.
Créé fa.
Waaw.
Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Ki bàyyi xel loolu mooy li ma la wax. Day sóoraal Yàlla. Li muy defar kat xarala naa man na maa tarkib ba tarkib lu yéeme. Muy lu mën a am njariñ wan mën a lor. Bismi rabbika ji bu la womatee, doo ci def mukk lu lore.
Subhanallah.
Su boobaa xam-xam bu am njariñ la.
Wallaahi.
Ndax autonome, bombe autonome yi ñuy defar nii di ci jommal àdduna. Xam-xam la bu ñuy liggéey ba di ci jariñ ci mbay anam yoo xam ne day jéggi dayoo. Dañuy dem ba li ñu soxla ci dund day des bañ di ko tuuri ci géej gi.
Technologie nucléaire bi donc kay mënees na see jariñ ci anam yëpp.
Kon Li Yàlla sos lu am njariñ la.
anam yu bare bare bare.
Ci tarkib nag nit ak i pexeem ak seytaane mi dugg ci biiram moo koy dugal ci mu tarkib lu ko yàqal.
mu yàq, Subhanallah.
Waaye xam-xam bi ak li am njëriñ Yàlla xalaq moom mooy Yàlla sos. Nit ñi dañuy tarkib.
Oustaz, loolu lépp moo balle ci daara ji. Loolu day tax ñu dikkaat ci daara. Ndax mahallu nuzul ba fa aaya yi wàccoon sax, jàpp na ne mooy daara ju njëkk ja. Muy xaar ba fa ca xunti ba loolu foofu bëgg naa ñu dikkaat fi, ndax foofa boo ko dee imaginer itam daa mel ni ab pukkus la woon. Bu la neexee wala nga ne ab kaso la sax, bu ma neexee ma dama naan prison spirituelle la woon. Yonent bi dafa daan dem di tëj boppam, di wéeti, di jël refuge, di dem di wéet ak boromam, waaye itam lu neex fekk ko fa ndax xaw nañ ko faa sonal. Kon daara daa mel ni ndax àndut ak coono.
Waaw, ci nag noonu ko waxee la demee rek. Li boroom xam-xam bi di wax mooy ba Jibril alayhi salaam ñëwee fekk yonent bi alayhi salaam ci xunti ma, jox ko ndigal loolu, jumtuwaay yi daje ngir daaraam yëpp daje na fa. Barab akub dongab akub sëñ daara ak xam-xam bi ñuy jàngale.
Subhanallah, loolu kat la xam-xam pédagogie yi di wax léegi.
Moo ko daje woon.
Waaw.
Jumtuwaay yi daje ngir jàngaam daje woon na fa. Sëñ daara bi mooy yonent, mooy Jibril alayhi salaam. Dong mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xaaru Xiraa mooy barab ba. Alquran mooy li ñuy jàng.
Subhanallah.
Waaye gis nga ni ko xadis bi nettalee. Jibril da koo feeñu, bës ko, naj ko ba mu sonn. Xataa balaxa minnil jahd la wax. Daf ko ñetti yoon. Ne ko jàngal, mu ne ko ma ana bi qaari. Mënu ma jàng. Lu may jàng. Loolu liñ ci war a jànge mooy dafa mel ni njàng mënta neex lépp. Ndax yomboon na Yàlla lool mu def jëflanteeg moom noonu, doo ci jëflanteeg ñeneen ñi. Sol ko Alxuraan noonu ci toog di waxtaan rek mu dikkal ko, ndax dafa na ko ci yeneen barab. Ak it waaye nam ñëwee ci barab bi. Barab bu wéet tumuranke, dara néewu fa daanaka. Ñoom ñaar ne fa dong. Liñ ci war a jàngee ci daar lu bari la. Ci wutal gi ñu ko war a wutal barab boppam. Coono soosu muy àndal, nanguñ ko war a nangu ak dékku ko. Yéene ko suñuy njaboot ngir bu ëllëgee lam leen jural. Loolu mat naa bàyyi xel. Ndax bés gaag yépp jàngal jooja, jàpp naa ne mënoon naa am ci bés ga du am. Kon lu jublu la. Ginnaaw diine ji wàcc di jàngaleel nag, dana war ne mbir mii kat bala nga cay jot, da nga daj dara.
Lu am solo.
Li ñu xam lépp ci ñun ñu jàng alxuraan ji ci daara ji, xam nañ ne am na ci yoo xam ne xëy na ay jamono ko indi, ay barab la, waaye am na métit woo xam ne nag jërte jéem a daw.
Waaw, xam nga solo si foofu da ngay gis, dama gis ni ci wàllu nit Yàlla yi, moo xam yonent yi, moo xam ndax awliya yi, ba ci sax ñi nga xam ne xam nañ dara ci seen borom, dañu mel ni buñ juree, buñ amee njaboot, dañ koy bana, dañ koy, mën nañ ko bëgg, waaye léeg-léeg daanaka dañ koy dummóoyu ba ñenn ñi sax di jàpp ne dañ ko bëggul doom ji, ndekete dañ caa jublu jox ko Yàlla ndax mu wàccee ci barke. Maanaam masalan jël sa doom tàggale koog waajuram bu jigéen, tàggale koog sa bopp, mu mel ni gisatul ndeyam, gisatul baayam, maamam ja nekkoon fële di ko beral as wogg ak di ko toppatoo yépp gisatu ko, nga jël ko juróom-ñaari at dong la am, dem yët ko ab jàmbur, mën naa wax ne ab jàmbur, ngir mu def ci moom xam-xam, ba noppi nag mel ni ku ko suur te yaa ko jur. Nga gis jeneen waajur yoo xam ni la Yàlla nattoo nga amul njaboot, la ko nattoo nga amul njaboot, moom gëmewut doomam di kab-kab yi ci moom.
Bu waxee mu ni daara yi dañ leen di toroxal, dañ leen di sonal, dañ leen di nangam nangam, du ma fa yóbbu sama doom. Kon daa mel ni kii am na lu ko Yàlla jox ba pare, mu delloowaat ko Yàlla, ndax am du lu mu ci wut ëllëg.
Ak it xam nga, sëriñ Yankhoba, nit dañ koy waajal. Doomu aadama dafa war a am responsabilité bu rëy ci àdduna. Te kuy gàddu ab responsabilité nag, dañ laa war a waajal ci loola. Dund gi ab tukki la bu sori te mën a yàgg, bu ko ni ñu koy bëggee su amee. Day yàgg te sori. Boobu nag dañ koy waajal. Nit ki nag da nga koy waajal ci anam goo xam ne bu la gisatul mën a dem.
Subhanallah.
Waaye ki jàpp ne su fàddoo samay bët rek mën a loru, gëm Yàlla ga des na. Xamut histoire it. Waajal du ko mën a waajal ëllëg it. Mag ñi loolu lañ déggoon.
Waaw, xam nga maam Ibrahima fi mu ne ba muy jël Ismaayil doomam di ko sànni ji ci àll ba, da ko doon jébbal Yàlla rek.
Jébbal Yàlla. Ak it waajal ko ngir nit ki.
Mu mën a dem.
Dañuy wax ne alxaajatu ummul ixtiraa.
Soxla.
Soxla mooy sos, mooy sos.
Mooy fent, mooy sof.
Mooy sos.
Mooy tax a fent.
Lii tax a mën a dund. Gis nga saa bu sësee, dara dana am, bunt dana ubbi. Waaye koo xam day toog ne na noonu rek, lu mu soxla ñu andil ko ko.
Wallaay.
Doo am pexe ci àdduna. Gis nga liy xew. Xale yi mel noonu. Ñooy buñ màggee tuuti am rek, ab liggéeyukaay jafe-jafe am fa rek, ñu xaru. Xamuñu coono, xamuñ jafe-jafe. Wanuñ leen ne àdduna day neex ak naqari. Mag ñi si lépp day naan ne ci seen kër doy, ñu yóbbu gone gi ca daara ja. Waxtu jàng buñ ko gis moom. Ndax lan? Ngir ñu jàngal ko, yar ko. Waaye ngir ñu xamal ko àdduna, mu xam ni àdduna day neex ka naqari. Tàggat ko ci bu ëllëgee lu mu gisati man teewee. Man de dong daara yi ñu xam. Jamono rek booba daara naqareetul booba. Li nga yëg mooy wasat boo dem mën faa dund. Barab boo dem tey, nu situation bi mën a demee rek mën a dem.
Ab soldaar sax muñ bëggee mu bokk ci soldaar yi gën ci soldaar yi, faaw ñu jaarale ko ci.
Soldaar formation daara la.
Waaw.
Ay daara lañ, maanaam muaskaraat yi ñuy wax ni sëriñ Yankhoba ay daara la. Dañuy jàngalewul Yàlla nag. Waaye daara lañ yor. Bu Yàlla taxoon, ñu mën a am cër yu rëy ci Yàlla la ñu doon. Fekkoon Yàlla rek tax.
Ndax teel a xëy yeewu, di fob lu diis, di tëb ay kan, di tëb ay safara, di yanuloo attanut, ñu la ci tàggat ba ngoon jot, ku la ca fekk jàpp ni kii la koy def la dala bëggut ci àdduna ak wut yaram wu baax ak man mat la nga doon dong tax nga di ko wut.
Ak bu ëllëgee situation bu mën a ñëw nga mën ko dékku.
Waaw.
Ndax loolu noonu, daara loolu la woon rek. Xëy na nag am na ci yenn ci nekk yoo xam ne bokku ci. Ay jafe-jafe jamono ko indi. Yooyu moom mën nañu jàpp ne ay wasaa'il la. Te wasaa'il day topp jamono ak barab. Kooku mën nañuy wax bu waree dañ day dañ.
Day dañ.
Waaye am na ci nag jafe-jafe soo xam ne ak tàggoo gi, ndax da ngay dégg ñu bari ñuy wax naan na nit ñi nañ yorul seen doom seen bopp, ñoo ko war a yor, ñu war a nangam. Dëgg la. Way jur moom la Yàlla dénk responsabilité taxawu njabootam. Waaye waxu ko nag ne ko taxawul ko sa bopp. Mooy fexeel bam jag la. Boo ko mënee baax na. Boo ko mënut, li ñu xam sax man ci daara suñu Yankuba, sëñ daara yu bari duñ jàngal seeni doom. Yi ñu gën a siiw ñu xam leen fi ci jàngale kat yu mag, seeni doom feneen lañ mokkale Alxuraan.
Allahu akbar.
Ndax dafa mel ne xaw a beru gi noonu, ca xaar ba noonu, am na ci solo. Maanaam génn fi nga dëkk am na ci solo.
Wallaahi.
Loolu la seetlu man ci ni daara yi gën a mag fii ñu xam leen, ñu ci bari seeni doom feneen lañ mokkale Alxuraan, te ñoom mokkalal nañ mbooloo ay doomi jàmbur yu dul jeex. Kon nag loolu it war nañ ko cay jariñoo ci ne barab yi daara yi daal noonu ñu mel. Nañu xam ne am na ci jafe-jafe yoo xam ne moom daara ñoo ànd naturellement la. Ku ko jéem a tàggaleeg daara, daara tas. Muy li wér.
Allahu akbar, allahu akbar.
Dana tax njàng barkeel, dana taxit yar bi mokk. Waaye gis nañ fii bu muccee ci yooyu, nit mën naa wattu Alxuraan, rafetu wattu, waaye du yaru. Te daara dëgg nag liggéeyam du la donc gis nga fa xattani jooju, man loolu la ci dégg ne du rek ne jëlal xam-xam bi, waaye jëlin wu ànd ko yar la. Saa boo bàyyee xel bañ la koy jox nam àndaloon, yañ la ko doon booleel, dañ lay wax ne la du Alxuraan kese, waaye Alxuraan ak lim àndal nga jàppale. Di la jàppaloo, di la toog, di la jubloo xibla, di la bankloo say tànk, di la tere sax ngay ming ming bu bari, bëgg nga ànd ak tuma aniin ak dal. Loolu yar la. Dañuy bëgg ci dund gi ngay dunde noonu. Loolu jàpp naa ne lu ñu war a mën a dégg ci xunt mi.
Ci la bokk.
Waaw, léegi nañ dellu si waat tuuti ci sunu ay yi. Damaa seetlu ni fii sunu borom dafay méngale lool ñaari mbir, muy bind gi mu bind ak xam-xam. Am na ci yeneen aaya lu mel ni wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Loolu ñëw ci wa 'allama aadama al asmaa kullaha. Foofu itam boole na ñaari mbir, mooy bind gi ak xam-xam.
Waaw, xam nga Yàlla daa bind jànglu. Ndax ci jàng mi la ñuy xame Yàlla. Te ci xam Yàlla lañ koy mën a joxe li mu moom. Te ci jox ko li mu moom ci la ñuy amee ngërëm ak texe àdduna ak alaxira. Moo tax it gis nga lam am ca xewoon. Xam-xam boobu li tax doomu aadama mu rëy, jàpp naa ne bokk na li tax Yàlla tàmbalee ci yonent bi alayhi salaam, mooy day sharaf boo xam ne ku mu ne ci yow yooyoo nga war ma ju ne. Ku mu ne ci yow. Xam-xam bu dëgg boobu nga xam ne bismi rabbik la nga ko amee. Nga xam ne yow sa borom nga ciy dund. Di ko ci bàyyi xel, yooyoo nga war ma ju ne.
Mu mel ni kon Yàlla bi mu bindee ba noppi daa bëgg a tarqiya li mu bind.
Waaw.
Mu tarqiya googu nag mu jaarale ko ci xam.
Ci xam. Ndax xam
xam bu ànd ak la suñu borom bëgg.
Waaw, ànd ak jëf, jëfe ko. Ndax xam dëgg day ànd ak jëf. Nit yi ñuy yëngu ci pédagogie dañuy wax lu mel noonu. Ne léegi li ñuy tudde xiraa du mën a liir. Waaye mën a liir la. Dégg ak jëfe. Ba tax ñoom dañ lay wax naa la boo romboon ci buntu, ñu bind fi ne moytul, kël bu màttee ngi fi. Nga ubbi jàll, kël bu matt la, kël bu matt la. Dañ lay wax ne la xanaa liiroo liñ bind ci bunt bi. Man naa am liir nga ko.
Waaw.
Waaye jëfewoo ko. Kon amul njariñ. Moo tax ñoom dañuy wax ne xam yooyu la boole. Xiraa da ngay mën a tekki rumuus yi la, ak dégg ko, ak jëfe ko.
Ak jëfe ko.
Xam-xam boobu nag bu amee ci nit ki day yéeg. Loolu moo dal maam Adama alayhi salaam. Bu ko Yàlla bindee ci ban. Bind malaaka yi ci leer. Bind Iblis ci sawara. Dajale leen. Ci Yàlla moom la soob mu xamal ko. Yoo xam ne musammayaat yi àdduna yëpp niñ tudd la ko xamaloon. Laaj ko malaaka yi, malaaka yi ne ko xamuñ ko. Ndax mooy bi ñuy discuter ak moom ci bi mu leen dana sàkk mbindeef indi ko ci kaw suuf. Bi mu santee Adama ne ko xamal leen. Adama xamal leen tur yi, ci la leen sant ne sujjóotal leen ko. Maanaam màggal leen ko. Jox leen ko worma.
Waaw.
Ñëpp nangu, malaaka ya. Iblis ma newoon ci seen biir su bokku ci ñoom. Gàntu. Te gis nga lim gàntoo. Xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Bari na ci doomu aadama yi loolu rek la ñuy gëm. Maa ko gën ndax lan? Fi mu juddoo juddoowu fi. Maa ko gënub juddu. Ñu koy wax nañ xam ne Iblis la ñuy roy.
Moo Mooy sabab si njëkk a alak am mbindeef.
Iblis ko njëkk a waxoon. Waaw. Moo ko alak mbindeef. Kon amul solo. Te it ngoru néew ci, ndam néew ci. Nit ki li muy tiitaroo man koo ndamu ci kaw mbokkam wala moroomam, mooy mën naa loo mënut. Te sama ngóor ak sama kattan ak sama pexe bopp ak ginnaaw dogalu Yàlla ak tawfeexam, mën naa ko.
Wala sax
ki jàng ba raw ay moroomam, jubal ba ñëpp xam ne ko jub la.
Allah.
Ba réaliser ci diine lu rëy. Kooku sañ naa bàkku bu fekk bàkku na. Waaye nag barab sàngam laa juddoo. Boo ci bàkkoo, loo ci def?
Loolu Loolu Iblis bàkkoo
lu mu def ci juddu bi? woon. Loolu Iblis bàkkoo te defu ci dara. Yàlla la soob mu jëlee ko fee, kee mu jëlee ko fee. Xam nga kii bàkku mooy da ngay defal sa bopp. Mbër mi man lu moroom mi mënut, kooku sañ naa bàkku. Waaye li nga judd fekk ci sa bopp.
Wallaay.
Defoo ci effort.
Defoo ci dara. Kon beneen bi foofu mooy daa mel ni dañu naan li nit gënee bàyyi may mooy di jàng ak a bind ak a xam.
Waaw, ak li muy jur.
Ak li muy jur.
Ndax yooyu yëpp mooy ne day jur, ndax boo mënee jàng di ko jëfe mooy tax xel mi ci mi koy dékku. Te gis nga loolu moo tax kon xam-xam am solo ci doomu aadama. Nit war ko fonk. War du ci dox di ci jëm. Su moom aadama cër boobu la amoon ba malaaka yi li ñuy màgg màgg ñoo xam ne mënuñoo mooy Yàlla.
Di jàng ci di ko jëfee.
Waaw, mënuñoo mooy Yàlla. Taxoon na maam Adama ne ci seen kaw bañ di leen rotloo naa leen sujjóotal leen ko ngir màggal ko. Te du moom dong jàng na. Xam-xam tax na ab yonent topp benn waay. Di ko tarbiyu, ni ñu ko mën a waxee. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Mu di ko teg ay conditions. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra.
Xodar li gën a wér mooy doomu yonent.
Loolu takk laxasaay la dem dong dong wuji ko.
Tarbiya la.
Tarbiya la, wallaay wallaay.
Topp Moussa. Te Moussa ci ulul azmi la, du yonent rek nii, mais ci ulul azmi la bokk.
Allahu akbar.
Kon loolu so sëñ Yaxu man dama ci dégg ne mooy xolub alxuraan tàmbalee iqra. Jullit na xam ne jàng ab toolama. Jàng toolub jullita ci la war di xëy di ci gont. Loo nekk dee ci jàng yàlla. Jàng jooju muy iqra bismi rabbika, jàng ci yàlla. Téere bi sax ci tiis bi mu tiim, buy xalaat mën na ci jàng ba Fa mu sosoo.
fa mu sosoo.
Wëtteen wa. Fa wëtteen wa sosoo. Day delluwaat lépp ci yàlla. Kon buñ defaree mbubb ba mu rafet, nit sol ko. Ñu ne waa jaa nga ne ndaanaan ma ndaanaan laa nga ne. Moom day gis fu yàlla, day gis yàlla ci biir loolu.
Yee jóge ci sooy sax noonu la yee jóge ci leneen.
Waaw, yëpp Yëpp yàlla.
Ndax lu sosoo ci der nekk kawar, ñu defar ko ba mu nekk mbubb mu rafet, ca mu nekkoon cër bu dee ba noppi donc loolu lépp warees na ci waar.
Jàngal. Loolu adduna jëpp ba tey loolu ci lu ñu jàng mbind ci la jëm, waaye jëm na ci àdduna. Loo romb sëriñ Yaxooba jàng. Jur gi ngay dajal. Ñuy ànd di dund te ngay ci te nit ñi seetlu ne mala yi kenn yorut. Duñu doo ci gis bu jeex.
Te yàlla ci lépp lay jàngale. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim.
Maanaam mala yi sëriñ Yaxooba doo ci gis bu jeex daanaka. Ku wopput duñ jeex.
Allah.
Ku ci wopput doo ci gis jeex, dañuy suur. Loolu mën nañ ci jàng yàlla. Nañ sabablu ni ñu war a sababloo. Loolu mooy meññetum njàng mi. Su jàng amee te mel ni war a mel, lañ ciy déggee mooy defal li nga war a def. Bàyyi yàlla ak sa bopp. Su ko defee moom mooy buur bi nga xam ne nii lépp xam na ko te mën na lépp.
Xam naa foofu ci li ñuy mujjee, ndax ñu ngi ñuy junj ni waxtu wi jeex na. Da ngay gis ñoo xam ne daanaka dañuy jàng ngir ay mbir. Boo leen laajoon lu tax ñuy jàng, dañ naan la diplôme moo tax may jàng, wala place man sut moom moo tax may jàng, wala dama bëgg a doon kenn ci société bi, wala dama bëgg a def nangam ak nangam. Nga xam ni daa mel ni am na yeneen yu ko motiver yu tax muy jàng, lu dul comme ni nga ko waxee nii, jàng ngir xam boromam, jàng ngir xam boppam, jàng ngir mën a nekk ci àdduna bi ñu dëppoo ak ni boromam bëgg.
Xam nga doomu aadama ak doyadeem moo koy dugal ci yëpp. Xëy na du aay yéene wala yooyu. Waaye li war a jiitu ci njàng mooy nit ki na jàng ngir xam boppam. Jàng ngir xam boppam. Ndax àdduna sunu borom dañu fi indi ngeen ñu xam. Si li muy wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Li ci tegee moo ñu xamal ne dañuy jàngloo. Wa jaalakum sama wala busaara wala afidata laallakum tashkurun. Bi ngeen ñëw ci àdduna xamu leen tus. Waaye jumtuwaay yi tax ngeen xam yëpp def naa ko ci yéen. Ay nopp ak bët ak xel muy téye.
Léegi nag ñoo ci des.
Waaw, bunti xam-xam yi mooy li ngay dégg ak li ngay gis. Xel mi di ko jàpp. Yàlla defal nañu ko, dañ koy indiwaale moom. Kon lu ñuy jàng àdduna li ci biir lépp ay jàngukaay la. Ay duruus yu ñuy xam yàlla la, yu ñuy mën a jariñoo ci àdduna la bokk. Kon nit ki na yéene yàlla jiitu ci léppam. Bu noppee nag leneen lu ci dikk mu xam ne tono la. Waaye fekk na moom du perte. Waaye bu dul loolu, ki jàng rek ngir ab diplôme, ñooñu sëñ Yaxoob mooy ñi nga xam ne buñ noppee wër wër léegi amuñ ko. Ñu taal seen bopp.
Mooy ñu xaru bi nga doon xam nga xaru ñaar la, am ñoo xam dañuy dem taal seen bopp, am ñoo xam ne dañuy nekk wëndëng wu amalatul kenn njariñ.
Waaw, mooy
sàggane seen bopp ci col gi, sàggane seen bopp ci lépp, bàyyi li léegi la sax di drogué wu.
Jàpp ne tekkituñ dara, waaw.
Loolu suicide la.
Waaw, loolu mooy ki jàngoon ngir ne lii rek moo tax di jàng. Waaye bu jiitaloon ne ma xam maay kan, boobaa danaa xam ne liggéey bi ñuy wut ci loxo yàlla nekk. Sañ na maa sabablu, waaye yàllay dogal. Nit ñaa ngi koy bind ci seen oto yeeg jaam day sabablu, yàllay dogal. Waaye buñ ko gëmee woon dëgg-dëgg di ko jëfee, ñëpp noppalu.
Allahu akbar. Xam naa bu ñu doon tënk kàddu gu ndaw rek loo xam ni moom la ñuy tëjee, ndax ñu tàggoog sunu mbokki téléspectateurs yi ci yi ñu doon topp ci mi Nurul Wax yi. Jàpp naa lii lépp daal oustaz lu imaam lu am solo loolu tax léegi waras na communauté musulmane bépp wala communauté islamique bépp wala li ñu tuddee al umma al islamiyya bépp ñoo waroon a jóg di def ay sabab ngir fexe ngir jàng yomb ci barab yëpp, ndax bokk na ci li yéeg a xeetu jàpp naa.
Buntu baa ngi noonu, mooy di ne buñ bëggee lépp jag, nañu fexe ba ñëpp jàng. Njàng mu aw yoon, njàng mu aw yoon. Nañ fexe ba ñëpp jàng ko.
Allah.
Su boobaa incha allah taala lépp mën naa jag.
Incha allah.
Loolu nag fekk nañ fi mag ñi doon ci liggéey. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu Yàgg naa bëgg nit ñi jàng, daj na ci lu ne. Àgg na ci waxal boo xam ne boromam da ko daa araamal ci moom bàyyi jàngale. Wax nag nit ñi ne leen ku leen tee jàng seytaane la.
Wa nahaakum an taallumi
fa nahyuhu ila dalaali benn la ci, waaye wax na it fa innahu yaquudukum lin niqami. Wax na it ne fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Loolu daj na ko parce que xamoon na ne noon bi gën a mag ci ab jullit mooy réer. Al jahlu ummul razail, loolu la ñuy wax. Bon bon yépp bi ci yées mooy réer, ndax lu waay def réer ko ci dugal ñaare. Kon nag bu nit ñi xamoon noppalu ba noppi jariñu. Kon iqra mooy nañ jàng.
Jërëjëf sa sëñ Mbacke Abdourahmane, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi. Mu nekkoon bunt bu am solo ci iqra, ayaat yi nga xam ne moom lañ doon wettalikoo tey ci seen émission Min Nuril Wahyi. Ñu sant sëriñ bu baax ci leeral gi ak jotal gi. Xam naa ni mbokk yëpp dinañ ci jëriñu incha allah. Di leen dig daje beneen yoon ci beneen numéro ci seen émission Min Nuril Wahyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.